M28 News. Su ngeen bañee lenn lu leen rëcc ci sunu ay vidéo, da ngeen di dem YouTube, tapé M28 News, abonné, cliquer ci cloche de notification bi.
واقض حوائج الذين داموا في خدمتي وهب لهم ما راموا. واقض حوائج الذين داموا في خدمتي وهب لهم ما راموا. واقض حوائج الذين داموا في خدمتي وهب لهم ما راموا. واقض حوائج الذين داموا في خدمتي وهب لهم ما راموا. واقض حوائج الذين داموا في خدمتي وهب لهم ما راموا.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ànd ak ñun ci seen web TV M28 News, ñu am mbégte dellusiwaat ak yéen ci seen émission bii di Xidma. Xidma nag tey di am mbégte dalal mbokk mu am solo, waaye muy kilifa gi di al imam Serigne Abul Baraka Mbacké. Serigne Abul Baraka doon koo xam ni kenn dutu ko laajte fii ci réew mi, waaye fii li ci monde arabe, rawatina ci njàngum alquranul karim ak jàngale ko. Mu doon koo xam ni it am nañ mbégte lool ci feeñal ko ci écran bi. Ñi ko doon gis ci weeru koor gi ñu génn rek amaan mbégte gis toog ak moom wala ñu jàkkaarloo moom ci écran bi, mu wax leen moom mooy kan ak fan la jaar, waaye liggéey bi nga xam ne mi ngi koy def ci alquranul karim naka la ci nekkee. Mbokk yi, kon dañuy bàyyi sëñ Abul Baraka Mbacké mu nuyoo rek, ñu tàmbali suñu jotaay bi nga xam ne am nañ mbégte ci M28 News ànd ci ak moom, sëriñ bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الكونين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وخير خديمه. Sëriñ Muxtaar, noo ngi lay ziyaar bu baax a baax a baax te di la fay ab nuyoo, di am mbégte lool ci bokk ak yéen jotaay bi nga xam ne jotaay bu dal xel la, te di ci am yaakaar lool it nag. Tabaarakallah, ñuy nuyu mbokk yëpp ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel télé bi, rawatina émission bi, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ Abul Baraka ci nuyoo yu am solo yooyu ak dalal googu. Alquranul karim, waxi sun borom subhaanahu wa taala, jaarale ko ci Seydina Jibril, wàcc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp jullit ñi nekk ci, mu war di des ci dënni jullit yi, ñu war di ko jàngale, war di ko xam. Waaye nag ci biir loolu yi dafa am aw jàngin muy neex, ñu koy diglu muy neex, di xam li muy tekki, di mën di ko jëfee. Sëñ Abul Baraka, yow ci loolu ngay yëngu, dem nga ba alhamdulilah rabbil alamin, ñu ngi la ciy dégg. Mais suñu bëggee xam kan mooy sëñ Abul Baraka, lan la ñuy wax mbokk yi ni seetaan, wala lan nga leen di wax?
Tabarakallahu. Waaw kay, sëriñ Muxtaar, Abul Baraka Mbàkke day donga la boo xam ne nii mi ngi dëkk fii ci Touba, gane fi àdduna ci ñaari way jur yoo xam ne nii ñoom it fii lañ gane àdduna, Cheikh Mouhamadul Bachir Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Fadal di sama way jur bu góor, ak soxna Maam Xawa Lo. Doon koo xam ne ni it njàngum alquraanam fii la ko tàmbalee ci Touba. Abul Baraka gi it li ko waral mooy sëriñ Abu Mbàkke moom sëriñ Fadilu moom lañ ma tudd, moom lañ ma duppee, moom yi ñu jippi ko sëriñ Mbàkke Buso, moo waral ñuy wax Abul Baraka, ndax sëriñ Mbàkke Buso mooy waajuru soxna Gàdd, moom soxna moom Cheikh Ahmadul Xadim. Soxna Gàdd moom la ñuy wax soxna Baraka, moo waral ñu ko daa woowee Abul Baraka. Léegi Abul Baraka looloo ko waral. Waaye maa ngi gën a jamono fii ci Touba, dale fi alquran it ci kilifa gu tedd gu ñuy wax sëriñ Aliou Gassama, mu dalal ma baa ma tàmbalee ci moom ba may am 6 at. Fii laa jànge ba sama njàng sori. Ginnaaw bi nag laa fi jógee dem Ndakaaru, fa laa mokkale alquran.
Tabarakallahu, ak masira boo xam ne bu xaw a gudd la tuuti. Tabarakallah.
Waaw, ginnaaw Ndakaaru ji, dafa mel ni yokkaat nga àlluwa, génn biti réew. Mel na ni it ci wàllu alquranul karim bi, sam njàngit fes na ci lool ci biti réew, wala la ci ëpp ci nga ko def. Naka nga demee ak naka nga fa jàngee ak naka nga fa génnee ñibbisi?
Tabaraka, njàngum alquran bi moom mel na ne ba ñu juddoo rek daanaka ci la ci moom rek lañ mës a xam. Ginnaaw ba ñu suñu wayjur yóbboo ci daara ja, moo ko waxee léegi, Touba moom daanaka lépp yi daara la, daanaka fépp, daanaka foo mën a nekk rek daara alquran fa. Ginnaaw bi nga xam ne suñu borom def na ñu tàmbali di jàng ba doxub diir, ci la mbokkum suñ mbokkum taalibe bi di suñu mbokk, suñu sëriñ suñu Xaadim Njaay doon tàmbali daara joo xam ne ma ko doon sanc foofee ca Ndakaaru, daara ju Daaru Tanzil. Moom it jege gum jege woon sëñ Basiru ak fonk gum ko fonk tax na mu demoon ba ca moom ni ko woon nag dama bëggoon nga boole ma kenn ci njaboot gi koo xam ne dina ñëw bokk ci ñañee tàmbali daara ja. Ca la sëñ Basiru waxee woon nag ginnaaw Abul Baraka mi am mooy am mbokkam, naa ko boole ak moom. Ba mu ko waxee it dana ko danaa la boole ak moom nga liggéeyal ci Sëñ Tuubaa. Moom sëñ Xaadim moom moo ko sakkoon ci moom, def ne ko dama bëgg nga boole ma kenn ci njaboot gi ma liggéeyal ci sëñ bi. Sëñ Xaadim ne ko sëñ Basiru boole ko man. Ba ma demee ci moom nag, alhamdulillahi rabbil alamin, fa laa nekk ba mokkal alquran ci diir bu gàtt. Bind naa fa it ñaari kaamil. Wax dëgg Yàlla, moom it mu doon tabaarakallahu sëñ bu am tamakkun ci jàng alquran, rawat na riwaayatu Warsh. Mën naa ne bokk na ci ñi ma njëkk a xam ñoo xam ne nii ñooy jàngale alquran karim ci riwaayatu Warsh bu set, boole ceeg tajwid bu leer naññi boo xam ne lu néew ay am kem la, am na am kem la ci. Ba ma nekkee ci moom nag, bu suñu boom defal ma ci tawfiix bu baax, foofee la bëgg ga tàmbalee, bëggum njàngum alquran mi, rawatina moom it nga xam ne dañu ci daan gaa nga xam ne daañu ci defal ay xalaqaat yoo xam ne yu am solo la, yoo xam ne lépp taxfiisiya la. Daañu ci defal ay musaabaqaat yoo xam ne nii gone yi dañ ko bëggoon lool. Léegi nag loolu moo jëmbat bëgg alquran, rawatina ak qiraat ci ñu noonu. Ba Yàlla dogalee bañ demee ba mokkal alquran, ba tàmbali jàng xam-xam, jàng lu bëree bëri ci téere sëñ bi ak yenn téere majaalis yi nga xam ne moom lañ baaxoo jàng fii ci réew mi. Suñ borom dogal diggante bi nga xam ne nekk nañ Al Azhar foofu ci Géejawaay, suñ borom dogal al bi'thatul azhariya bi nga xam ne ñooy faral ñoom la waa Azhar di yónni Sénégal, defoon déclaration ne dañuy def ab musaabaqa ngir ku bëgg bourse, am bourse Azhar boo xam ne dem Caire. Suñ xam ne ma nag loolu moom da nga caa war a bokk. Tabaarakallahu, moom it mu am yitte ju toll ne lépp loo xam ne nii aw këyit la bu war, lu tàmbalee ko ci passeport, lu tam dale ko ca ba ca yenn këyit yi ñu war a soxla yëpp, mu boole ko yenn shahadaat yi nga xam ne amoon na ko ca daara ja, dem déposé ko. Suñ boom def ma dugg ca, bokk ca musabaqa ba, daal di bokk ci ñi nga xam ne am nañ bourse, alhamdulilah rabbil, jógee fa dem Qahira. Loolu mi ngi doonoon yaakaar naa 2005 ci mujj ga. Ba ma demee Qahira it, sama xel musta jug ci jàng alquran ak la ci aju. Waaye loolu it taxutoon ma xam ne foofa am na fa barab. Damaa dem noonu rek, bëggoon a def ni ñëpp, dugg i'daadi yi ni ñu ko waxee, def imtixaan qubul, dugg i'daadiya wala thanawiya, am bac, dem kulliya wa ma ila dalik. Waaye Yàlla dogal ba ma demee gis naa i'laan buñ taf, yaakaar naa ci mahad dirasat xassa. Am na fa i'laan buñ taf da waxoon ca ne képp koo xam ne daa bëgg a iltihaq mahadul qiraat.
Mooy benn affiche daal.
Ok, ab affiche, waaw. Ne képp koo xam ne ni bëgg ngaa dem mahadul qiraat na nga def nangam nangam ak nangam nangam. Ma ne ah, mahadul qiraat loolu maa ngi koy soog a dégg. Ci laa defee samay gëstu nag ba Yàlla dogal ma xam ca lu leer. Ba ma gëstoo yi daanaka kenn ku foon ci waa ci Sénégalais yi. Mën naa ne menn suñ mbokk, suñ xarit, suñ Abdou Samad boobu laa fa xam, ak meneen mbokk mu ñu daan wax sëñ Mouhamad Samb, tabaaraka Yàlla na ko sama borom sàmm. Ci laa leen laaj ay renseignement, ñu leeral ma mahad ba damay demee. Xam naa bañ ko leeral xam naa diis nag, waaye teewul ma ne ginnaaw lii mooy sama bëgg-bëgg te mooy sama vision bi ma am ci sama dund. Bu ma jógee fii ci njàng mi, jàngale ji alxuraan rek lay def. Kon lan moo tax du ma dugg fii ci mahad bi yokk sama xam-xam ci alxuraan? Ci laa defee imtixaan tahdidul mustawa ci mahad ba. Alhamdulilah, ñu defal ma qabul. Ca laa fa tàmbalee nag. Nekk naa fa ab diir bu yàgg ba am fa shahada ijaasa ci riwaayatu Xafsin, am fa shahada aliya qiraat, Am fa shahada taxassus fi qiraat al asas al kubra, daal fi bàyyi ko nag doo ñibbi Sénégal. Muy masira boo xam ne nii bu ama am solo la ci sama dund, ndax dama cee gis xaw naa yàgg tuuti, yàggut sax laay wax, ndax daanaka jàll la boo xam comme tarfa sax rek, waaye jàng naa ci lu bëree bëree bëri, am naa ci ay jaxasoo yu bëri ci qurra yu bëri yoo xam ne ña nga nekk Égypte. Am naa fa ci ay ijaazaat ci riwaayat Warsh, riwaayat Hafs, aw qiraatu Naafi sax laay wax, ak yeneen shahadaat yoo xam ne lépp ci alxuraan la aju, te mu doon lu am njariñ loo xam ne dimbal na ma lu bëree bëri bëri ci ginnaaw bu ma fa jógee ba ñëw fii Sénégal.
Jërëjëf Sëriñ Aboul Baraka Mbacké. Di fàttali mbokk yi ñu seetaan, yéen a ngi ànd ak Sëriñ Abou Baraka Mbacké al imam ci seen web TV M28 News. Sëñ Aboul Baraka, Égypte bi nga fa jàngee noonu, jàng fa alquran ak njànginu alquran yi ba yegg ci fenn fi, boroom xam-xam yi fa nekk ràññiku nan lool ci loolu te bëgg alquran, bëgg ku ko man, rawatina africain boo xam ne da nga dem ba ràññiku ci. Naka nga jëflante ak ñoom ak it ndax sàkku noonu ci yow lenn loo fa liggéey ci alquran?
Waaw, Masara moom ci alquran loolu moom am na seen wax ju siiw siiw yu ñuy faral di wax naan alquran dañ ko wàcce Makka, binde ko Bagdad, jànge ko Égypte. Waaw, bind ko Turquie, jànge ko Égypte. Loolu moom wax la joo xam ne ni boo fa demee rek da nga xam ne ju leer, ndax la fa nekk ci ay qurra ñoo xam ne ni def nañ liggéey bu am solo ci alquranul karim. Nit ñi ci boppam it am na dayo bu ñuy jox nituk alquran boo xam ne duñ ko jox keneen ku dul moom. Man dund naa ci lu bëree bëri, rawatina diir bi ma nekk dëkk bu ñuy wax Alexandrie. Nekk naa fa diir bu yàgg, sama mujj gi ma nekk Égypte lépp daanaka lu mat 5 at yoo xam ne fa laa ko def. Waaye daanañ la ban ci fonkeel ak cofeel loo xam ne dana kawe sa njort. Maanaam bu ñu xamee ne buñ la xasee laaj ne la anta xaafis, ba nga ne naam ana xaafis, buñ laaj ne alquran kullu, seen asila yoo xam ne routine la daanaka dañuy faral laaj ñaare daanañ teg foo xam ne duñ fa teg kenn. Loolu nag dimbale woon na ma ba ma fa daan dund, wax dëgg Yàlla, ci ak yaatu loo xam ne tawféex la woon lool. Bu dee lu jëm ci wàllu lu ñu lay def loon nag ci wàllu liggéey, daanaka mën naa ne ay taraweex rek la woon. Ginnaaw boo xamee ne daan naa fa, waaw, ginnaaw boo xam daan naa fa jiite waxtu juróom, am na fa jàkka yoo xam ne maa fa nekkoon naa fa imaam ci salawaatu rawaati bi, lu mel ne julli gee ak timis goo xam ne daan naa ko jiite. Am na jumaa joo xam ne ju nekk Alexandrie ci daan naa ko fa def. Waaye bu dee weeru koor nag moom, jàkka yu bëree bëri dañuy def ay talab ngir di soxla ñoo xam ne ni ñooy jiite weeru koor yi, rawatina sax koo xam ne mën nga ko def ci alxuraan jëpp. Loolu suñu moom defal na ma tawfeex, daanaka weeru koor mus ta ñëw te talab yooyu dawul egsi ci man, ba daan naa ci am tawfeex daanaka tàmbali 2010 ba diir ba ma fa nekk lépp, wala sax diir ba nekk Alexandrie lépp, weeru koor bu jot, donte jàkka yi dana wute, waaye faaw da nga am talab bu jógee ci jenn jàkka ñëw di sàkku ñu leen jiital weeru koor. Loola nag am njàng la mu am solo moo xam ne defoon naa ko fa. Ginnaaw bi it bañ ba suñu njàng te egg fenn fi, mënul dut nag daal di dellusiwaat fii ci suñu réew. Moo tax ñu def fa ñu ko liggéey boobee. Ak it daan nañ ko boole di jàngale alquran ci yenn marakis yi nga xam ne marakis tahfiz alquran la. Maanaam danañ soxla koo xam ne da nga am ijaasa ci riwaayatu Hafs, danañ soxla koo xam ne da nga am yeneen ijaasa ci yeneen riwaayaat yi. Yooyu yëpp daan nañ ko yëngu. Waaye bañ demee ba njàng mi àgg fenn fi, daal di wàññi ko, daal di ñëw fii nga xam ne mooy fii nga xam ne fi lañ am ngir mottale fi liggéey bi.
Jërëjëf Sëriñ Aboul Baraka, waxtaan bi neex na, mbokk yaa ngi seetaan. Waaye doon nañ bëgg rek nga jàngal leen ba xam yow ban nga leen di mosal daal.
Waaw, tubaarkàlla. Waaw, bu dee ci njàng moomu nag, xam naa ne dama naan xëy na nit ñi Cheikhul Xosar yi lañ gën a xam. Moom lañ gën a miin, moom lañ gën a miin. Sénégal gépp it moom lañ gën a miin, wax dëgg Yàlla, te moom lañ gën a fonk. Rawat na ñun ñi nga xam ne ñoo féete fii ci Touba. Daa mel ne dañoo xippi rek. Bu fekkee ne meneen njàng moo xam ne jóge na ci bitti di ñëw, mel ne dañoo xippi rek yem ci Cheikhul Xosar yi. Daan ko teg ci jumaa ji. Nit ñi boo masaan yeewu fajar di ko dégg ci dëkk bépp, mel ne day mu mel ne kàddu goo xam ne day jóge ci kaw asamaan. Ba daanaka da ngay gis sax dëkk bi kuñ gis ne ngay jàng alquran te doo toppandoo Cheikhul Xosari, dañuy jort ne daanaka. Waaw, moo tax Cheikhul Xosari daanaka moom lañ gën a miin ci njàng. Moom it lañ gën a jekku ci buñ demee ba taqlid rek des ci, donte danañ léeg-léeg ñu jéem a jàng njàng moo xam ne su njàngum bopp lay doon, ndax léeg-léeg nga àgg foo xam ne ni ñaare taqlid dootu yellati yow, dootu yellati ci yow. Liy gën rek mooy nga fexee waaw, isbaat sa bopp, jéem a wane ne nii ngay jànge. Léegi nag nga jàng mu jege diw sàngam, ñu jort ne ko nga yore, te fekk ne waaw Waaye bu dee Cheikhul Xosari moom mënees na ñu barkeelu ci tuuti rek, incha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا. ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيا ما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. صدق الله العظيم.
Jërëjëf sëriñ Abul Baraka ci jàng bu am solo boobu nga xam ni c'est Cheikh Khalil Xusari moom nga ci jàng, doon ko barkeeloo di ci bégal suñu mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy ànd ak ñun ci émission bii di Xidma ci seen web TV M28 News. Sëñ Abo, ñu ngi lay sant bu baax di la jaajëfal. Léegi mel na ni ren ji gis nañu ni am na lu bees. Mooy am na ndigal lu ñëw ñu ni sëñ Abul Baraka mooy jiite ci jumaay Serigne Touba ju mag ji jee ca Ndakaaru, ñu koy wax Masalikul Jinaan. Ndigal li fan la bàyyi ko ak naka la ñëwee ak ban yëg-yëg nga am ci ndigal loolu bi nga demee?
Tabaarakallahu.
Ak naka nga dundee guddi yu tedd yooyu ci weeru koor wi ñu génn?
Tabaarakallahu, alhamdulillahi rabbil alamin. Ndigal loolu day, ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne mooy tawfiixale, defal ñu tawfiix ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Ginnaaw ba nga xamee ne jóge nañ ca njàng mag léegi, suñu yitte jëpp defuñ ko woon ci lu dul jàngale alquran. Jaar nañ fi ci ay barab, nekkoon nañ fi ak suñu baay Cheikh Ahmadul Badawi, nekkoon fa fee ca daara, mu daan ñu taxaw taxawaay yu am am solo yoo xam ne ñoo ngi ko ci sant, di ko ca ñaanal ñaan yoo xam ne nii Suñu xol lañ koy tibbee saa yu nekk. Ci mel na ne ci moom lañ njëkk a jànge liggéeyu jàngale alxuraan, ndax ci moom lañ njëkk a jaar. Mu ñu ci daan teete. Ginnaaw bi Yàlla dogal ñu beru, beroog léegi daanaka toll na ci 2 at, nekk fii suñu daaray alxuraan joo xam ne ni mi ngi fii ci yoon Daaru Rahmaan. Waaye diggante bi yëpp nag teewut Cheikh Mouhamadoul Mountakha xafidahu llahu taala wa raahu, teewut mu ñu daa bàyyi xel lu bari, ndax daan naa toog ba mu yàgg téléphone, sama téléphone sonné, ma wuyu, ñu ne ma sëñ bi la soxla. Te loolu lépp daanaka ab soññ la woon boo xam ne tax na ba musuma gestu fenn mbaa ma xool fenn furut jéem a nekk ci bëgg-bëgg boobu yi nga xam ne moom laa nekkoon. Ba bi Yàlla dogalee ñu dem ba koor gii, dem nañ sax bañ ne suba la koor gi ak ay daanaka waajoon yu bëree bëri, waaye amatul lu duñ jekki-jekki rek Cheikh Mamadou Bassirou Mbacké moom Cheikh Mamadou Fadel mooy suñu waajur woo ma téléphone ci guddi gi. Booba fekk ñu séntu weer wi te weer wi feeñut booba. Woo ma téléphone ne ma sa baay nee na, daan ne ma xam, daan ne ma kuy sa baay, ma ne ko Sëñ Muntaxa di moo jiitu. Mu ne waaw kay, léegi nee na boo xëyee suba looloon def na ko bàyyi te dem ca jumaay Masalikul Jinaan te bokk ci ñay taxawee liggéey ba. Daan ne ma nag boo xëyee bu jërul ngay jaar ci man, bu ma tàggu si, demal wuy ji ko mu te mu ñaanal la te nga daal dem. Noonu la leen ndigal li egsee ci man, ndigal loo xam ne ba mu egsee ci man it jóge na ma kaw lool, ndax xëy xëy Sëriñ Tuubaa tànn la ci sa biir yi moroom ñoo xam ne nii jiitoo woo leen dara, bal ñoom ñëpp la jiitu, ndax buñ daan mokkal alquran rek moom ak man ko ak man koo taxawee Tuubaa la fekk baax. Dama ko wax daaw jéeg, am na ab publication bu ma defoon ci Facebook boo xam ne ñu bëree bëri ndeysaan doon nañ ko fàttali ko waat bi koor gi ñëwee. Dama bind daan ne waa nit ñi ndax ñi ngi bàyyi xel Tuubaa booy dox guddi ci weeru koor ni fi alquran di riire ba kër goo dugg, daanaka kër goo romb dégg gone gu ñu naafila alquran. Kon alquran yàgg na fi moom. Waaye nag Sëriñ Tuubaa jékki-jékki xelam dara dem ci yow, mu tànn la ne ñëwal taxawal ma liggéey boo xam ñëpp ko mën, ñu la ko dàq sax am fi. Loolu jóge na ma kaw, jóge kaw goo xam ne yëg-yëg bi moo ci am moom lott naa ci leeral ko, lott naa ci leeral ko. Loolaa taxoon nag mu yokk diisaay ba lool ci man. Waaye teewul ba ma demee ba koy tàggu moom it mu Yàlla na ko sama borom sàmm te yàggal ko fi lool, mu dalal ci sama xel lool. Ndax ba ma demee di ko tàggu di sàkku ñaan ak def yëf, dane ma Sëriñ Tuubaa moo la koy liggéeyloo. Ginnaaw Sëriñ Tuubaa moo lay liggéeyloo nag, jër nga ci jaaxle mbaa nga ci diit ci dara, dana la taxul boppam. Loolu nag ca laa amee waat xel mu dal ba wax joojee moo ma gunge di ma gunge ba koor gi jeex. Waaye daanaka yëg-yëg ba ma bi ma dund lépp mën naa ne ca bis bu njëkk ba ba ndigal li jibee ba keroog ñu naan suba la korite gi, dara wàññiku ci. Yëg-yëg boobu laa àndal ba koor gi jeex tàkk. Wax talu ma woon a, daanaka talu ma woon a lekk ba tal def dara, dama daanaka daal xaw li mbëj la woon boo xam ne dañ ma woon moom mat di ma yóbbu rek. Ñi sant naa ca bu baax a baax nag, ndax loolu rek daa doy ab soññe, daa doy ab cër. Ndax ni ma ko waxee léegi, Sëriñ Tuubaa woo la, tànn la ci sa biir mbokk, tànn la ci sa biir nawle, ne la ñëwal defal ma sangam ak loola nu mën a doon, lu mu mën a doon rek tawfeex la. Rawatina nag mu doon loo xam ne moom mooy lam gën a bëgg te mooy alquranul karim, rawatina mu doon ñu koy taxawee ci weer wam gën a bëgg te mooy weeru koor. Li yëg-yëg bi daal fi la toll. Waaw, mu doon loo xam ne sant nañ ci baax, di ci sant Yàlla, gërëm ci Sëriñ Tuubaa, waaye it di ci ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mii nga xam ne daanaka mën naa ne ku rafetum xel la te jubub jam lool. Ñaare fu mu sànni rek mel na ne fa mu bëgg a jëm lay jëm, te saa yu ko jamee nit ñëpp ne est-ce que ñoo ngi ñaan suñu borom dolli tawfeexam ci barkeb Sëriñ Tuubaa.
Jërëjëf Mbacke, ñu dellu rek di ñaanal kilifa gu tedd googu, suñu borom yàggal ko fi te sàmm ko te aaral na ko. Muy lu am solo, ndax tànn ci biir ndaw ñi liggéeyloo ko liggéeyu mag day lu yéeme, te loolu da cee feeñ. Ak ni nga ko waxee népp. Kon Serigne Mountakha ñëpp dañu ànd di ko ñaanal. Ci mbégte rek la dëkk di bégale jaam Yàlla yi ak jullit Yàlla yi ak doomu aadama yëpp sax. Kon loolu lu am solo la, ñu la ci delloo ndokkeel. Sëñ Abul Baraka, dem nga Ndakaaru, jiite nga fa taraawiix yi, muy lu bees ci yow, jumaa ji di lu yees ca Ndakaaru. Maanaa nit ñi am nay tel coup de fil yu doon ñëw ci yow, mbégte mi doon feeñ. Loolu naka nga ko dundee?
Waaw, Loolu de yëgaatuma ci yëg, awuma ci benn yëg-yëg bu dul daanaka yëg daan doon ci yëg Sëñ Tuubaa saa yu nekk rek. Ndax saa yu nekk moom laa daan gis sama kanam. Waaye nag teewut ma ciy sant bu baax a baax a baax. Jàngataat ci lu bari it ci ne ndekete nit ñi lu baax rek lañ bëgg. Waaw, lu baax rek ak fu mu mën a jóge, lu baax loolee neex na leen. Dama jëlale ña nga xam ne ñoo doon taxaw liggéeyu jumaa ja, tàmbalee ko ci jëwriñ ja fa nekk muy Sëriñ Mbàkke yu fay, di ko ñaanal suñu borom dolli ko tawfeex bu baax. Jàmbaar joo xam ku jàmbaare la, ku am taxawaay bu rafet la. Ñoom Sëriñ Basiru Lo, ña nga xam ne ñooy imam ba Sëriñ Xaadim ba mbooloom jumaa jëpp, dama leen di jëlale ñoom seen mbégte mañ nekke woon ci biir koor gi ak seen taxawaay yu rafet yañ doon taxaw ci biir koor gi. Waaye damay jëlale it mboolem taalube yi nga xam ne ñoo daan julli si jumaa ji te ne Sëriñ Tuubaa lañ yaakaar, ñoom ñëpp dama leen jëlale. Waaye ñi nga xam ne ñooy jullit ña nekk biir Ndakaaru te ñoom ñëpp ku ci nekk bàyyi woon ay yitteem, ñoom ñëpp daanaka jot naa ci ay téléphone loo xam ne ñoo xam ne nii du ma wax ne du ñu murit, waaye xëy na tudd xëy na du ñu woote woo Tuubaa, waaye feneen lañ bokk. Jot naa ci ay woote loo xam ne mënumaa xam nu mu toll. Dama mujj sama téléphone daa mujj daanaka xaw a bloqué. Ñoom ñëpp ku ci nekk di woote di rafetlu aka am mbégte xol bu sedd ci liggéey boobu. Ba daanaka ay taxawaay yu rafet rafet lañ ci am yoo xam ne wax dëgg Yàlla kawe na sama njort lool. Loolu nag ci laa jàngataate ci nekk Sénégal ñi fi nekk lu baax rek lañ bëgg ak ñu mën a doon. Lu baax loolu fu mu mën a jóge ñoom ñëpp a koy apprécier. Lii moom dund naa ko ci biir koor gi. Waaye bu dee taxawaayu ñi nga xam ne ñoo njabootu Sëñ Tuubaa gi nag moom dama leen di jëlale. Nee naa li tàmbalee ci sama baay Sëñ Muntaxaa ba ci sama baay ba gën a doon gone, ndax baay moom doon gone, waaye ñi gën a féete ak ndaw ñëpp ma woo, ñëpp ma woo. Tàmbalee ko Sëñ Muntaxaa teg ci sama waajur Cheikh Abul Baraka, ñoom ñëpp ma woo. Ak muy taxawaay yu am solo yoo xam ne dana soññ gone, dana tax xelam dal, dana tax it xolam sedd, dana tax mu xam ne lii mu nekk wéetu ci. Waaye it dana soññaat ñi nga xam ne ñooy ay moroomam ba ñoom ñëpp ñu jéem a góorgóorlu ci jëme seen yitte ci lépp loo xam ne luy jëmale yoonu yo luy jëmale liggéeyu Sëñ Tuubaa bi kanam la. Ndax ñoom ñëpp gis nañ ko, ndaw ñi ñu bëree bëri jàkkaarloo nañu ak liggéey bi, xam nañ lépp nu mu demee. Am na ci ñoo xam ne daan nañ ñëw ba ca man di ma seet si, tabaarakallaahu, daan ma wéttali wéttali yu am solo yoo xam ne nii daal mosuma ci wét, man naa ne ñëpp laa ko àndal ba mu jeex. Loolu nag maa ngi ciy sant bu baax a baax a baax. Rawat na nag ña nga xam ne ñoom laa fekk ca jumaa ja te ñu daan taxawee naafila yi laata lool. Tàmbalee ko ci Sëriñ Seexuna Lo, ku ñu naan Sëriñ Gédé Guèye ak mbooloo ma fa nekk yëpp. Sant leen ci bu baax a baax baax ngir taxawaay yu ama am solo yoo xam ne taxaw nañ ko wax dëgg Yàlla ci liggéey ba.
الله أكبر.
الله أكبر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتذكرى للمؤمنين. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. وكم من قرية أهلكناها فجاء بأسنا بياتا أو هم قائلون. فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا مجرمين. فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين. فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين.
والوزن يومئذ الحق، فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون، ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا آياتنا يظلمون. ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون. ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين. وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين.
واقض حوائج الذين داموا في خدمتي وهب لهم ما راموا. واقض حوائج الذين داموا في خدمتي وهب لهم ما راموا. واقض حوائج الذين داموا في خدمتي وهب لهم ما راموا. واقض حوائج الذين داموا في خدمتي وهب لهم ما راموا. واقض حوائج الذين داموا في خدمتي وهب لهم ما راموا.
M28 News. Su ngeen bañee lenn lu leen rëcc ci sunu ay vidéo, da ngeen di dem YouTube, tapé M28 News, abonné, cliquer ci cloche de notification bi.